والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة القرآن ولتقوي أبدا خير المرام. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santaate sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkale ci Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, barkatil Muntaqa aw subu xayri lawmi bu saara kulli yawm. Sunu Borom subhanahu wa taala yàggal ko ci loolu te wéral ko, àggale ay naalam ci lislaam. Noonu lañ ko ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu laa ko ñaanale Sëriñ Abbas Mbàkke borom Daaru Muxti, waaye noonu laa ko ñaanale Sëriñ Aliou Sëriñ Mbaye, sunu Borom yàggal ko ci loolu te wéral ko. Mbokk yi, ñaanal naa ñëpp waaye mën a nekk mën a seetaan. Mbooloo mi leen gisee wala bokk taalibe yi nga xam ne ñoom laa dendeel, muy Sëriñ Mor Gandiaye Diouf ak Sëriñ Samba Niang, jëwriñ kuréel Jaalibatul Maraaxib. Ngeen xam ne kon am na lu ñu war a waxtaan. Li ñu war a waxtaane mooy waajtaayu bisu xasida Touba Gandiaye, kuréelu Jaalibatul Maraaxib, seen quatrième édition. Kon seen ñeenteelu édition mooy ren jii.
Incha allahu taala, muy gaaw ginnaaw suba bi bu soobee Yàlla, ñu fas yéene ko amal foofu ci Gandiaye. Moo waral nag lay ñu daje ngir waxtaane bis bu tedd bu am solo bu mucc ay boobu. Mbokk yi, bala maa sori, damay jox ki ci sama ndijoor, muy Serigne Mor Gandiaye Loum, nga xam ni imaam ratib la foofee ca dëkk ba, di jiite jumaa ja, waaye doon borom xam-xam, waaye doon koo xam ne yemul ci yooyu rek, doon waajur ca donga ya, waaye doon kenn ca ña nga xamante ni ñooy taxaw ci bis boobu ba mu sotti. Sëñ imaam, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kenn ku ne si turam te di ko ziar, di ko wàcce wàcc waayam, di ñaanal Sidi Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi Yàlla yàgg, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dëgëral ko ba mu àggale ay naalam yi nga xam ne moom la bëgg liggéeyal maam Serigne Touba. Di ñaanal it sëñ Cheikh Jëmbu Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dëgëral ko, ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci waaru di bayal Serigne Touba. Su ko defee, ñu ngi nuyoo suñu jëwriñ Cheikh Mbaye Ndaw moom Sëñ Saliou, mi nga xamante ne ci ndigalam, ci jàppandalam, moom lañ ñëwee fii pour jéem a jàllale information bi nga xam ne mooy journée xasida bi nga xam ne mooy am Gandiaye la 21, incha allahu taala. Ñu ngi ciy profité itam di nuyuwaale ba képp imam boo xam ne yaa ngi Gandiaye, di si nuyuwaale suñu waajur imam Lay Dum, ñu ngi ko si ziare waale. Di profité si occasion bi aussi di woo bépp imam boo xam ne yaa ngi Gandiaye rek, moo xam imaamu ratib bu Tidiane, monsieur El Hadj Ousmane Ndiaye, ak sëñ Lamine Guèye, imaamu ratib bu kër Baye Niass, sëñ Sang Faye, Thierno Sow, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Ñu ngi éviter bépp imam boo xam ne yaa ngi Gandiaye rek si bis bi nga xam ne bisub Serigne Touba la, di bisub xasida nga xam ne dañ fas yéene jëmmal ci Serigne Touba, jëmmal ci xasida yi ak lan mooy taxawaayu xasida ci bis bi. Loolu la ñuy woote, kenn ku ne ñëw jàppale si bis bi di wàcc laal karim ak jërëjëf sëriñ bi.
Ok, jërëjëf sëñ imam, sëñ Mor Gandiaye Loum, macha allah ci nuyoo bu matale boobu, waaye sax ak mbëbëstalu ba ci woote ci mboolem imam yi nga xam ne yëpp ña nga fa. Sëriñ Ibrahima Ñang Lamp moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Xam naa fu mu nekk rek xelam mi ngi fii ci ñun ànd ak jataay bi, macha allah. Waaye mbokk yi, ni ñu koy waxee rek, mën ngeen noo topp ci suñu télévision Mafaatihul Bichri, moo xam ci YouTube bi la wala ci Facebook, fépp rek mën ngeen noo topp wala suñuy plateforme. Dañ fas yéene ànd ak yéen ci waajtaay wu am solo wi nga xamante ni mooy waajtaayu bisub xasida Touba Gandiaye, kuréelu Jaalibatul Maraaxib. Kon ma jox jëwriñ Sëriñ Samba Niang, moom it mu indi ab nuyoo, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar bu baax a baax. Te ñaanal suñu xalifa bi di Sëriñ Mountakha Bassirou, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di ko ñaanal xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal mboolem xalif généraux yi ne ci réew mi yëpp. Di ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral seen cër bu baax. Di siyaare fi nga xam ne mooy kilifa bërëb bi. Ñu jël suñu nuyoo di ko teg ci loxo mu joxal ñu ko personnel bi yëpp. Te Nuyu waa Gandiaye, boo leen ku yeewoo Gandiaye ak li ko wër ci wàllum diine islam ak ci wàllum mbokk, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare di la jox wàccuwaay. Xanaa di santaat suñu borom mi ñu may ba ñu teew fii war a yaatal mbir moo xam ne mbir Yàlla la, mbiru yonent bi la, waaye mbiru Sëriñ Tuubaa la, muy waa axlu xasida. Ñoom ñoo woote jëmale samedi incha allahu le 21. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Ah, xam naa ci kanam rek danañ wéyale li nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw. Di ñaan suñu borom rek yombal ñu ko te defal ñu wér ak wér la. Sëñ Lamp ñu ngi koy siyaar mu de passage moom it. Lamp Ibrahima, sëñ Ibrahima ñu ngi koy siyaare bu baax. Borom Pastef bi nga xam ne moom jàmbaar la lool, jàmbaar fa sëñ Tuubaa la, ñu ngi koy siyaare. Ba di siyaare mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci kuréel gi, boo limee da nga motal. Ñu ngi siyaar ñëpp ci bopp ba cet la, siyaare la ñëpp, mboolem kilifa yi ci ne itam ñu ngi leen siyaare. Moom baal ñu.
Jërëjëf sëñ Samba Niang, jëwriñu kuréelu Jaalibatul Maraaxib, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci woote bu matale boobu. Mbokk yi, li ñuy woote mooy li sunu borom di wax ci alquran: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Mën naa firi bisub xasida, waaye bis ba nag xam ngeen ni ku wax bisub xasaayit wax bisub dimbalante, te sunu borom subhaanahu wa taala day wax ne innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. Ñaari aaya ngoog. Waaye bisub xasida, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxal ne inda dikri saalihiina tanzilu rahma, mooy fu ne fàttalikoo gaa yu baax, yërmande sunu borom dafay wàcc. Kon bisa ngoog boo xam ni bisub dott kuy xéewal la, bisa ngoog boo xam ne bis bu màgg la, bisa ngoog boo xam ni bis bu yéeme la, bisa ngoog boo xam ni bis la boo xam ne dañ ci bàkk xasida yi borom Tuubaa Xaadim Rasuul yi. Te xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa moo waxal ne ilaa tawaalifi yaquudu asraara laa ilaaha illallahu, ilaa tawaalifi yaquudu anwaara laa ilaaha illallahu. Bis boobu nag xam ngeen ni ba tey mën naa dëppoo ak ayab sunu borom bi nga xam ne moom la wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Kon bisub dimbalante la. Waaye loolu lépp nag bu dajee, Sëriñ Tuubaa dafa ñaanal ci xasidaam yi: waliya hab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha. Araf wu nekk nag ma may mbooloo moo xam ne dañ koy liggéey ba pare di ko ñoŋal. Loola waral waa Tuubaa Gànjaay ak tund wa yëpp, mboolem mbokk ya, xarit yi ak wëllëre yi àndandoo nag, kenn ku ne yëg ni Sëriñ Tuubaa defal na la dara ci xasida yi, ñu yëg ni sa cantuk bopp du ko mën a matale. Waaye nanu àndandoo doon mbooloo dugg ci aayab sunu borom bi, nan àndandoo dimbalante dugg ci aayab sunu borom bi, nan àndandoo def lu baax dugg ci inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Waaye Sëriñ Tuubaa da cee andi woon ba karfe bu neex woo xam ne day mel ni mooy dàq lépp sax. Sëriñ Tuubaa daa waxal ne sunu borom da koo may fu ñuy waxtaanee mbaaxam gi wala ñu fay jàng xasidaam yi, mu tiim ñooña di taw seen kaw waaye xéwal ba kër ñu fay jógee. Loolu mooy bisu xasida. Waa Touba Gandiaye daje ko nag fas yéene ko waxtaane. Imam, ana ban taxawaay la imaam ya ak daara ya ak daayira ya am ci waajtaay wi nga xamante ne mooy waajtaay bisu xasida Touba Gandiaye te mu war a doon samedi le 21 incha allahu taala?
Incha allahu taala rabbi, imaam yëpp yëgal nañ leen ko ci préparation bu mat. Kenn ku ne dem nañ ba ci yow yëgal la ko, wàcce la sa wàccuwaay, yëgal leen ne bis bi bisu alxuraan la, bisu xasida, ndax ku wax xasida na alxuraan. Xasida alxuraan ñoo ànd, mu ngi mel ni meew ak diw ndax ñoo ànd, mënoo leen jaxase, mënoo leen génne, taqale leen, benn lañ. Ndax xasaayid yëpp mu ngi génne si alxuraanu karim. Kon imaam yëpp yëgal nañ leen ko. Bis ba nag niñ koy ubbee bu incha allahu rabbi, buñ xëyee dañuy jàng alxuraan boole ko di durus ay xasida. Jàng alxuraan, jàng alxuraan ak mboolem kuréel yi xasaayid yi nga xam ne woo nañ leen, ñëpp dinañ ñëw ñuy durus ay xasida boole ko di jàng alxuraan, ñii kuréel di kuréel, ñi jàng alxuraan di jàng alxuraan. Imaam yëpp wax nañ leen ko, benn imaam boo xam ne ni nekk nga Gandiaye ak tund yi wër Gandiaye, kenn ku ne dem nañ ba ci yow ci jëwriñ mi, kenn ku ne dem na ba ci yow yëgal la ko. Su ko defee it du tey dañ leen soññaat àjjuma bi nga xam ne moo si le 21, le 20, si jumaa yi ak jàkka yi, benn bu si nekk dañ ci am na koo xam ne dañ ko chargé parole bi, mu jàllale wax ji, fàttaliwaat ko nit ñi, ndax àjjuma ak gaaw dañoo dend, su ko defee ñu bañ koo fàtte incha allahu rabbi.
Ndax kon def ngeen ay waajtaay ci jiital ay xasiday duruus ak lu mel ne alxuraan yi demee?
Waaw, yooyu am na si ñoo xam ne ku mel ni jëwriñ Samba Niang, sa jëwriñ Samba Senghor, moom lañ chargé loolu si jiital duruus si jàng xasida yi si mboolem kuréel yi nga xam ne moom la chargé wu. Ñu mel noonu alxuraan yi aussi itam, ku mel ni man nga xam ne ñu yor daara alxuraan itam, ñu ngi ci soññi taalibe yi ñu jàng ay kaamil di jiitale waale balaa bis ba.
Jërëjëf, macha allah, sant nañ baax a baax sëñ Mor Gandiaye Loum, imaamu ratibu Touba Gandiaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci noonu nga ko andee. Waaye jërëjëf sëñ Samba, kon nu ñëw rek ci leef mi te mooy bis bii nga xamante ni moom lañ dëgmal muy samedi le 21, ana nan ngeen koy waajale? Ndax ku wax nag bis, ku wax bisu xasaay day tombeek li suñ borom wax ni inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaalahum. Kon bisu xasida ñaar lay soxla, ñaq ak ñuqi. Mooy faw bis ba danañ ko taxawal ca baas yaag, ca organisation baag, ca togg yaag yekk ya.
Waaye ku wax looloot wax li nga xamante ne mooy njàngum xasida mi day dugg ci biir ñàkk wi, durus ba alquran day dugg ci biir ñàkk wi, waaye ñuq bi nag mooy tax bés bi ña fay ñëw mën a xewlu. Loolu ban waajtaay ngeen ci toll fi mu toll nii?
Waaw, jërëjëf sëñ Koso. Wax dëgg fa Yàlla, fi mu ne nii ñu ngi ci waajtaay bu mat bu moom bu matale, ndax mbooleem li nga xam moo aju ci wàllum bâche yi, dem nañ ci ñi nga xam ñoo war luye bâche yi pour def suñu avance, jox leen koppar yi pour ñu waajal bés bu bañ a fàtte, bañ keroog samedi ñu bañ a am bâche, ndax incha Allah samedi, ajuma lay commencé bâche yi. Dem nañ ko ñi nga xam yor bâche yi wala boobu moom féete na boor, wala itam ñi nga xam ne mooy togg yi, ndax ku wax woote mbooloo foog nga berne leen, wala ndékki yeeg añ yëpp moom tege na. Wax dëgg fa Yàlla, lépp loo xam ne war nañ ko, waa kuréel bi war nañ yitte woon nañ ko. Am na jëf yoo xam ne ñu ngi koy dajale ci turu waa kuréel bi ak mboolem bonne volonté, ñu ngi koy indi pour jàppale ñu ci bis boobu. Mbooleem ku nekk Gandiaye ak di ko wër rek, boo yeggee bés bi yaa ngi ko def nga ko si yitte. Waaye sëñ Ibrahima itam maa moom toujours ñu ngi ci jokkoo ci wàllum cotisation, waaye jëf yi nga xam ne moom la ñu war a dajale pour ñongal bés bi ci ay xeetu naan, ay xeetu doom, ndax ab ay murit moom bu ñu dajale foog ñu mën a foog ñu bari jaam ñi ngir xam ne ab cant lañ woote. Te ab cant moom sëriñ bi def ne ren da ngay rendi berne, te Yàlla kenn defalu ko lu fekk ko nga sant ko. Kon waa Gandiaye lañu woo ci wàllu boobu, ci wàllu organisation, foo xam ne daal boo fo lépp ñoŋ na bu mucc ayib, bu bés baa bu ñu amee ay gan, gan yi bu ñu ñëwee nañ leen am fu ñu leen teg. Ah, mboolem baas itam baas yu mucc ayib lañu bëgg, moom lañu wut. Bu ajuma incha Allah dinañ ko baas, bu ñu ci xëyee ca la ñuy xëy gonte ci, bu samedi itam ñu tere suñu gan, teral leen ni sëñ bi waxee ni ñuy teeroo gan ak ni ñu koy teralee. Waaw, de passage itam ñu ngi sant suñu waajur yi nga xam ne ñooy préparé ba li ñu mun koo mën. Suñu waajur bu góor ak bu jigéen, ñu ngi leen, maa ngi leen di sant bu baax ñoom. Waaw, di leen woo itam ci bés bi. Ah, mbooleem ku nekk Gandiaye dañu leen ci woo, mbooleem daayira yi. Waa kër Cheikh Massamba yi nga xam ñoo nekk Touba Mbal, ñoom ñu ngi leen di woo ci bés bi, ndax ñooñu dañoo suñu wëllëre yoo xam ne yoo dañoo bëgg xasida te di si yëngu. Ñoo ñu ngi leen di woo ci bés bi ak mbooleem daayira yi nekk biir Gandiaye, di ay fédération, ñii di ay kuréel, ñu wàllu murit yeeg wàllu tijaan yi, ñëpp lañ ci woo. Képp fu kaddu waroon dem, dem na fa. Fépp fu invitation waroon dem, dem na fa. Fépp fu kaddu waroon dem, dem na fa. Kon mbooleem ñi nga xam ne ñooy sax lislaam bi, diine islam rek tax leen a jóg. Te Serigne Sall bi wax ne ma fekk mukk li Yàlla yaatal ma koy xatal, ñun yaatal nañ mbooleem ko waroon yëg, yëg na ko, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi kii woo ñëpp, mu ngi ci Gandiaye fi ñu wax tokk na ma ci ginnaaw fi gars yi di defee ci arène bi, foofu la ñuy defee cant gi nga xam ne maanaam bésu xasida la, waaye ku wax xasida wax alxuraan, ndax Sëñ Tuubaa bi tax ñuy def moom alxuraan ak xasida rek moo ko mos a ñor. Te def ne karaamatu xattu yaddi, lim moom kéemaanam mooy lim bi nag wax bu tuut bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam, rawatina nag imaam yi, ku mel ni imaam Fall mi nga xam ne sëñ Mor moom la nekkal foofu, ñu ngi koy ñaan suñu borom wéral ay cëram bu baax a baax a baax a baax te yàggal ko fi. Wax dëgg Yàlla sëñ Koso, ah, loolu lañ amagum lu ñuy wax ci bés bi, nga xam ne bés waa Gandiaye ak li ko wër la. Bàyyiwuñ kenn, ku mel ni sëñ Ibra Lo, ñu ngi koy woo bu ngaabu te mu dëkk Ngooj, am daara ca Ngooj, ñu ngi ko ci woo moom it, ak sëñ Maam Kor Fay moom it, jàmbaaru sëñ Tuubaa boobu, waa kër Cheikh Maam Cheikh Anta, ñu ngi ko ci woo. Ah, mbooleem fi daayira yi da nekk ci Gandiaye daal ak li ko wër, ñu ngi leen di woo, ngeen baal ñu.
Waaw kay, jërëjëf, macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Samba ci woote bu matale boobu. Yaakaar naa ne mboolem ñu nekk ci tund Gandiaye yépp dégg nañu woote bu matale boobu. Moo xam daara yi la, muy daara alxuraan yi, moo xam daayira yi la, moo xam fédération yi la, moo xam daayira yi soxna jaara yi la, ba ci ñi nga xam ne sax dañ faa nekk te li leen ñor lépp di lislaam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ak di leen séentu ci bis bu tedd bu matale boobu, macha Allah. Waaye imaam nag, ku wax fi ma bëgg nag yow nga daal dafay dugg ak man, mooy ku wax nag li ñuy woote muy xasida, ana lan nga nu ci mën a andil ci loo xam ne kii seetaan dana xam ne kat wax dëgg Yàlla li ñuy wooteel mat na ko, muy xasida, rawatina li ci borom Tuubaa wax?
Waaw sëñ Koso, xasida li si borom Tuubaa wax, géej la goo xam ne amul tefes. Wax na si njëriñ ak i loo xam ne day jëriñ doomu aadama si kuy jàng xasida. Loo xam ne wax dëgg Yàlla booy jàng xasida da nga koy yëg sa yaram, di ko yëg sa bopp, di ko ñi dend ak yow sax tey xam li ngay wax dañ koy yëg ci seen bopp. Kon foofu lay waxee ne xatti yusuli muridu tarbiya lisil jalaali wa muridu tarqiya. Ay xasaayidam boo koy jàng dafay jël murid bi, muridu tarbiya, maanaam donga tarbiya bi, boo koy jàng daf lay jël yóbbu la, yéegal la fa xam ne nii wax dëgg Yàlla boo toogoon jàngoo ko doo ko am. Même boo koy jàng, boo koy jàng te boo ko doon jàng te defoo tadabbur bi, maanaam settantaloo ko, moom sax da nga ciy yëgee loo xam ne wax dëgg Yàlla lii, wax dëgg Yàlla da ngay xam ne xasida gi moo la poussé ci loolu. Moo tax mu ne fuusu bi baytin waaye ne xat xaama maqaama jumlatun taxus maqaama. Benn xasida, benn bayt si xasaayid rek, soo ko jàngee rek, sëñ bi nee na loolu daf lay yóbbul maqaamaam Boo xamante ne boo ko jàngee si beneen xasaay bu dul moom, maanaam niveau bi li nga siy am mooy ëpp fuuf boo jàngoon junne xasida si xasida yu dul bosam. Boo jàngee benn bayt rek si xasaay tamit, da nga yëg ne yow tiyaabo ji nga am moo ëpp doole fuuf xasida li nga xam ne moom nga ko am si xasida boobu. Moo tax mu ne kitaabati qaa'imatul maqaama cheikh mu raqin yaxubul maqaama. Kon bu fekkente ne nit ki pour mu àgg ci Yàlla dafa am fu muy jaar, dafa am yoon bu ñu ko war a jaarale sóob ko ci Yàlla. Kon booy jàng xasida yi, mu xasida yi si boppam ñoo lay sóobal seen bopp, moo lay yóbbu di la tarqiya, di la tarbiya ba yéegal la foo xam ni wax dëgg Yàlla da nga yëg ne yow boo doon dund 100 at sa góorgóorlu bopp sans xasida yi mun nga fa bañ a àgg. Te it àgg gi day gën a gaaw, gën a yomb, te day ànd ak dàq lépp loo xam ne mbirum seytaane la. Kon sëñ bi, xasida yi daal mu ngi noonu, day mbir moo xamante ne waaw, bu fekkente ne yow Yàlla dogal na Alxuraan li nga ci bëgg dëgg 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 wala ni nga ko war a jàngee, te Alxuraan dafa laaj tadabbur, di ko jàng, di ko setantal, su fekkee mënoo ko dëgg dëgg dëgg, kon boo jàng xasaay di moom dañ koo defar ba mu baax, mool ko teg, moom booy jàng rek da c'est automatique, li nga bëgg da nga koy am léegi. Kon loolu lenn la si njëriñal xasida.
Jërëjëf imam, macha Allah, andi nga kàddu yu am solo te li dëppoog li Sëñ Tuubaa wax ni kitaabati xaamat maqaama sa'i ibaada man xaafisani bi ra'i. Nee na sama xasida yi, sama bind yi dafay taxaw taxawaayu am maqaamam jëf yu baax yi nga xamante ni ab jaam boo xam ne jaam bu jaamu Yàlla boo xam ne maanaam dafa wattu boppam ba pare wattu jëfam, fexe ba sellal ko, nee na lam cay am, nee na sama bind yi taxaw na taxawaay boobu. Waaye bis boobu nañ xam ne mooy bisu leer boo xam ne ñeel na dëkk bu tedd boobee ñu koy defee muy Gànjaay, ndax Sëñ Tuubaa daa waxat ne waj al tawaalifi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril muniir. Na nga def sama xasida yi muy tawaalif yoo xam ne ay leer lay doon yoo xam ne day jolli ci darajay borom leer gu jolli ga, borom leer gu bir ga, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye nañ xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Tuubaa moo waxal ne bi xidmati afuuzu inda mawti kama bihi udrisuka kulla fawti. Damaa torox ndax dama doon liggéeyal Sëñ Tuubaa amul. Sëñ Tuubaa nee na ci liggéeyal ma ca ngay dabe mbooleem saa soof. Nee na boo faatoo ba ma dee liggéeyal ci saa si da ngay texe. Waaye nee na képp ku la rawoon boo ma dee liggéeyal di nga ko dab. Loolu mooy bisu xasida. Macha Allah, dégg nañ noonu nga ko andee. Ba tey dañuy delluwaat ci sëñ Samba rek. Xam naa ne dafa mel ni ñu cëral ci waxtu léegi mu mat. Damay ñëwaat ci sëñ Samba rek. Sëñ Samba, tey bu ñu doon wax bokk yi nga xamante ne xëy na ñoo dëkk Touba Gandiaye, waaye xëy na ña nga bitim réew wala ña nga beneen dëkk, te Yàlla dogal ñu yam ci télé bi di ko seetaan, ana ñooñu lan nga leen di wax ak fan la dëkk ba toll ci wàllu waajtaayu bisu xasida bi? Ana lan nga leen di wax, rawatina bokki taalibe yi nga xam ne dañ cee war a jàpp? Ndax nag bis bi dégg gu ma nga woote daa mel da ngeen a jekk wàllu koppar bi, waaye loolu bëgg naa nga gën fee dugg bu baax a baax, ndax loolu dina dimbali ki nga xam ne mooy seetaan.
Waaw, jërëjëf sëñ Koso. Xam naa ne moom mottali moom lu doy du fa am, ndax kat mbooleem li ñu def ci bés bi rek moom suñu tawfeex lay doon. Kon foofu nga waxee dañ ci woo ñi nga xam ne ñu ngànk yëf yi te nekk bitim réew, nekk wuti, ku mel ni Moustapha Ndiaye, ñu ngi koy woo ci woo ak mbooleem ak monsieur le maire bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla moom casquette maire taxul ñu koy woo sax, mais en tant que taalibe ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, di ko yëgal mbooleem ñam ak conseil municipal bay ak mbooleem ñi nga xam ne ay kilifa lañ di yëngu ci wàllum politique itam, te ay dëkk ay jullit te lislaam ñor leen, ñu ngi leen ciy woo. Di leen xamal ne bés boo xam ndax Sëñ Tuubaa def saa nafsin bilaa dara ne moom njëriñ bu àndul ak lor la, rawatina bés boo xam ne dañ fa jàng ay xasida, di fa jàng Alxuraan karim, xam ne waxtu bi yëpp, suñu waxtu yëpp keroog loolu lay doon, jàng Alxuraan, jàng xasida, berne jaam ñi, loolu ñu tax a jóg. Xewal boobu nag ku la ci woo, yaakaar naa war ngaa bay lépp looy def, boole indi la nga am ak loo amul, indi ko ca bés ba ngir say aaju mun a faju, ndax paju aaju moom Sëñ Tuubaa ci gën a gaaw. Waaw, ñun moom mos doole lañ ko tuddee, ndax Sëñ Tuubaa ku su ne xam nga lim def ay taalibeem. Waaw, réew mi ak li wër réew mi, ku su ne xam nga ne Sëñ Tuubaa moom waayam du ñee waaye keneen, te waayam du xëcc jëm feneen, ndax diineem doy na xarnu bi. Kon ñu ngi woo waa Gandiaye ak li ko wër, mbooleem ñi doomi aadama yi fa ne di fa yeewoo, xam ne bés bi du bésu Jaalibatu rek, waa Gandiaye yépp a ko bokk, ku ñëw jëriñu. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ku ci ne ñu ngi lay talal loxo, di la ñaan, loo mën a def ci bés bi def, te xam ne lu ci waaye jëf, Serigne Touba bi tax ñuy jëf moom dina la fay incha Allah. Kon bàyyiwuñ kenn.
Jërëjëf sëñ Massamba Niang. Kon léegi ngeen ko mbokk yi, woote bu matale boobu, képp koo xam ne doomi Gandiaye la rek, rawatina képp koo xam ne ca biir dëkk ba la dëkk ak waa tund wi yëpp, ñu ngi leen di woo ak di leen séentu. Ni ma ko waxee saa su nekk nag, bu ñu wootee ëllu xasida, la ca baax mooy 9h programme ba tàmbali ci njàngum alxuraan ak durus xasida. Loolu moom du dàkk ba kere bis bii dàkk ñuy julli gee. Waaye ak mboolem kuréel ya ne ca tund wa, la ca baax nag mooy teel a ñëw.
Ngir boo teelee ñëw dina la permettre nga mën a jàng la nga bëgg a jàng, sa morom jàng ko. Te it boo jàngee ba noppee nga toog xaar sa morom ba mu jàng. Loolu defe naa ne ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp, di ci woo mboolem jàngkati xasida yëpp, ku koy rajas ak ku koy durus ak ku koy jàng kuréel. Loolu amu ci benn settee, ñu ngi koy bàyyiwaale xel bu baax a baax ci turu Jaalibatul Maraaxib. Kon dama lay jox rek imam nga mottali, su ko defee fàttaliwaat nit ñi kañ la bis ba, su ko defee indi sa kàddu yu tàggatoo incha allah.
Waaw, su ko defee wax dëgg Yàlla ñu santaat Yàlla rek te xam ne bis boobu ñu ngi koy woote ngir njëriñal doomu aadama yëpp. Ndax dañ ne li tax Buur Siin jébbalu ak mbaaxaan, Ndar ak Ndakaaru jébbalu duy caaxaan.
Dëgg la.
Kon ñooñu la tax ñu wuy si Serigne Bamba te yoroon àdduna, xëy sànni àdduna ñëw wuy si Serigne Touba. Loolu moo tax ñun tam ñu ñëw woote pour mën a dagaan seeni barke yooyu ngir am ci barkeb Serigne Touba.
Dëgg la.
Kon fàtte bis bi ñu ngi ciy woo kenn te Serigne Touba moom tax ñuy woote. Dañ ne turam mooy Anzamu Sénégal. Mu ne marché boo ko woo ami gaal. Mu ne boo ko siikaree ami xaal. Lu la jox ko du la gis. Waaw, loolu moom defe naa kenn ku ne xam na ko.
Dëgg la.
Képp ku jóg di wax Serigne Touba da nga gis nit ñi jëla jëf di la jox. Ñi lay jox da nga yaakaar ne ñoom, mais Serigne Touba moo lay jox.
Dëgg la.
Kon kooku di joxe te nga xam ne ni li muy joxe du jeex du xaaj. Moo ñu tax a woote pour ku ñëw jëruñu sax.
Dëgg la.
Bis boobu nag la ñuy woote ñëpp di ko fàttaliwaat muy le 21 incha allahu rabbi. Su ko defee ci loolu tam li ñuy tàgguwaatee ba tey di waxaat ci njëriñal sëriñ bi. Ak li nga xam ne moom la am te moom la ko Yàlla defee ci xol yi. Ak ni ko jaami Yàlla yi bëggee te Yàlla fayee ko jaam ñi. Kon ku sëriñ boobu la ñuy wax ne sëriñ boo taxaw marché, ab sëriñ bu mën a doon ci Sénégal nga taxaw ci marché, laaj turam ci kaw forcé, ci kaw turam fii ak aras, bu dul Bàmba doo laal tus.
Ndeysaan.
Kon kooku wax dëgg Yàlla ci turam la ñuy wootee ba képp ku ñëw rek nga xam ne sëñ bi moo ñu tax a jóg. Te sëriñ bi mooy yonent bi te yonent bi mooy Yàlla. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ko fàttali waa Gandiaye ak waa tudd ak fu waaye mën a nekk rek, woo nañu si bis boobu ngir ñëw jàppale ci incha allah rabbi.
Jërëjëf imaam, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, imaam sëñ Mor Gandiaye Loum, di imaam ratib ca dëkk ba, macha allah, waaye bokk ci kuréel bu tedd bi nga xam ne mooy Jaalibatul Maraaxib, ñuy taxaw bisu xasida bu am solo boobu. Tey nag mu ñëwoon ñu doon waxtaane waajtaay bu am solo ba, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Kon sëñ Samba, yow ñu jox rek nga indi sa kàddu.
Waaw, jërëjëf sëñ Koso. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi woo tam ki mel ni soxna Seyda Khady Ndiaye Maam Jaara Bousso. Am na daayira Maam Jaara bu mu yor ca Gambul. Touba Gambul, ñu ngi ko ci woo moom it. Jëmm ju am Pastef la, barki dem rek doon màggal bëccëgu Maam Jaara. Ñu ngi ko ci woo. Wax dëgg fa Yàlla moom jàmbaar boo xam ne la, jàmbaaru Serigne Touba la, jàmbaaru Soxna Jaara la. Ñu ngi ko ci woo. Di santaat bu baax suma buntu ci Serigne Touba di Serigne Béthio. Di ko ñaanal yërmande Yàlla na gën a law ci àdduna. Waaw, mboolem njaboot bi mu fi bàyyi Yàlla na suñu borom teg ci loxo bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen siyaare di leen Waaw, programme bi daanaka bu ñu xëyee daal dañuy xëy ci njàngum Alxuraan bi ak durus xasida bi ba boori 10 heures ñu ndékki.
Mu mel ni programme ba naka la?
Bu ñu xewloo delluwaat ci njàng mi ba boori midi 13 heures ñu añ xewlu, julli, continué waat programme bi ba boori takkusaan. Ñu waxtaan nag lan mooy njëriñu xasida.
Fu waay waxtaan?
Sëñ Ndiaga Faye ba Touba la dëkk, ndongo Serigne Saliou la woon. Moom mooy waxtaanee xasida yi, lan mooy njëriñu xasida ci jaam Yàlla yi. Kon thème bi loolu la. Ñu ngi ku mel ni suñu sëriñ sëñ Mbaye Mbaye nag moo joxe thème boobu. Nga xam ngi ne méngoo naag bés bi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Bés bi daal waajal nañ ko ba bëgg rek mucc ay lépp lu bés di laaj. Ñu ngi ciy jéem di dox, demoon nañ ci gouverneur ba dem rek laa delluwaat ci moom ngir ñu mën a dimbalee ci wàllum bés bi gën a mot, gën a motale. Dem nañ démb, gis naa ko ba am na lu ñu commencé kayit yi ma jox ma war koo dox suba ba gannaaw suba fële ca Kaolack. Gouverneur région ba wax gis nañ ko, mboolem kilifa yi diine yi fa ne ak kilifa aada yi yëpp gis nañ leen. Ngir bés ba mën a ñoŋ ngir sëriñ bi ngërëmam ñu dajeeg moom, ndax taalibe bu ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek ngay wër. Te ngërëmal Yàlla daa fete ko jëfam. Wax dëgg Yàlla ñu ngi siyaaraat ñëpp, day ñaanalaat itam bërëb bi, Yàlla na ko suñu borom yokk ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Lamp mi nga xam ne Ibrahima mi nga xam ne itam moom moo doon dox lii, ñu ngi ko ñaan suñu borom yokk ay xéwalam, defal ñu ñëpp fajub aajo. Ndax taalibe bi moom fajub aajo rek lay ñaan. Ñaan suñu kilifa yi nekk Gandiaye itam suñu borom yàggal leen fi, kilifa diine ak aada ya ak suñu waajur bopp yi suñu borom yàggal leen fi lool te wéral seen i cër. Ci bés bi ñuy dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, Yàlla na ci gën ci alhamdulillahi rabbil alamin, yàgg koo woote ci barke Sëñ Bamba, barke Sëñ Saliou, barke xasida yi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Waaye jërëjëf Serigne Samba Niang, jëwriñu kuréelu Jaalibatul Maraaxib. Waaye jërëjëf Serigne Imam Mor Gandiaye Loum. Macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, waaye di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ci mboolem suñu plateforme, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir. Bokk bis ba kañ la? Samedi la, incha allahu taala, mooy samedi bi di ñëw le 21. Ñu fas yéene ko def foofu ci Touba Gandiaye, ñu ngi ci woo ñëpp. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp, Yàlla na suñu borom boole ci ni muy liggéeyloo ba dugal na ci bayitam mooy nga xam ne moom la wax ne waqdi hawaaiji lasina daamu Fi xidmatin wa hablahum maanaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.